Kuy fréquenté jumaam di julli ci moom di nga xam ne li mu wax dëgg la ci moom. Soldaaru lislaam la boo xam ne bi buy wax, buy xutba, buy julli, lépp lislaam la. Kon sëriñ bi, sa bëgg-bëgg boobu Yàlla na ci Yàlla jàppale, te yaakaar naa dina la jàppale, ndax sëñ Saliou jógoon na pour jàppale la, te ñaanal na la, def na ci xaalisam. Yàlla na Yàlla jàppale, jàppale jullit yëpp, jàppale nag Rawdu Rayaahin ci seen bëgg-bëgg ak seen projet yëpp. Yàlla ko Yàlla mottali ci barke Yonent bi. Yàlla bu mu nekk suñu mujjug màggal, te màggal bu ñëw Yàlla na dàq bi passé. Lii nag boo fi jógee, boo ko gisatee déwén la fii, donte ñëpp bëgg nañ ko nag, ñëpp bëgg nañ bu ñu xewlee doomu soxna yi dajaloo nii bokk waxtaan, ku nekk wax sa xalaat. Ni imaam waxe xalaatam noonu la ñëpp war a wax xalaat. Kenn ku nekk am nga projet xalaat boo xam ne bi waroon nga ko wax te fay place bi, ndax boo fi jógee dootoo amati bu mel nii. Yàlla na Yàlla jàppale, jàppale lislaam bi, jàppale jullit yëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Soldaaru lislaam. Sakho moo.
Fanweeri seconde, waaye ñàkk ko wax ëpp naa def. Benn bi dama ko dégg, ñaari dama leen a dund. Habib Sakho nee na buñ ko waxut fii balañ ko waxaat day yàgg. Bi ma dégg mooy damay daan dégg ñu ne Serigne Saliou daan wax ne kenn ku nekk ñun na yëg ne ñaari mbuus rek la yor, biiram bii ak bàmmeel bii. Biiram bi bu ci defee Yàlla def ci, bu ci deful Yàlla def ci. Bàmmeel bi bu ci defut dara du ci nekk, ndax Yàlla du ko ci defal dara. Dama ko daan dégg. Yi may bëgg a wax nag moom maa ko dund. Danoo màggal si ñëw fekk ko ci kër gi, mu ne nan nu yóbbu ci jàkk ju ndaw ji ci biir. Nu yóbbu nu fa, noog nañ àndaloon mu fekk ñu fa, ne ñu wa annal masaajida lillah, fii la ñuy dalal gan guñ naan di tudd Yàlla di ko tudd. Ba nu waxtaanee bay jeexal, mu ne nañ dem ca sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy sunuy gan, ñu waxtaanee ñoom, mooy politiciens yi. Xaw ma dégg leen moo xam déet. Loolu maa ko dund. Li ci des nag dañ koo ziar si ak si nu nuy présenté ba ne ko kii mooy Alioune Sall mii firi ci rajo bi alxuraan. Mu ne ma waaw góor, doomi soxna di buñ koy tudd tudd alxuraan liggéeyam wàcc. Ana sëñ diw, ana diw, ñu ne mi ngi nii, mu woo ko mu dugg ci biir génn jox ma dépense 6 weer. Ma ne ko man dey Mbàkke dooma namm, bu subaa rek ma jaar coon bi delsi. Mu ree ba jël kaala ga teg ko ci sikkim ba, genn góor nekk fa jox ma 10,000 ne ma ndax ree ji. Lii maa ko dund. Dama koy wax nag ngir seedeel ko ko, ndax ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaybi hafizin. Te fii nu toll fii seet daa am njëriñ lool ci koo xam ne dafay jóg wàccub liggéey. Lu ci waay wax lu mu tuuti tuuti rek amal ko njëriñ. Lii tax ma seede ko. Te it ñaar yi buñ ko boolee xam ne diine rek ko ñoroon, diine rek ko safoon. Keroog la ma sa gis jëflanteeg man jëf yu rëy yi. Yàlla nu Yàlla taas ci barkeem. Yéen ñi dajale lii, Yàlla Yàlla jàppale leen. Rawdu Rayaahiin, jërë ngeen jëf. Nu bokk ànd nun ñépp di song li ñuy song. Maa ngi leen di jotte nag nuyoo commissaire, nuyu na leen. Barki démb téye na ma ba 19h30 mu door maa yeewi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokki jullit yi, ci turu Rawdu Rayaahiin, ñu ngi leen di sant bu baax ci seen teewaay bu rafet bii.
Bis bu tedd bii di bisu Xaadimu Rasuul, nga xam ne li ñu baaxoo miin mooy doomu aadama buy wut bis day seet bis ba nga xam ne bu nekkoon ci jafe-jafe, bis ba ñu ko libéré lay jël. Mu seet bis bi nga xam ne dafa dem di liggéeyal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu dëppoo bis boo xam ne ay jafe-jafe la, mu tànn ko di ci sant lelu sunu Borom tabaraka wa taala. Kon képp ku ci teew ci bis bi, Rawdu Rayaahiin ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Mu mel ne kon dañuy delloo di fàttaliku Cheikh Saliou Mbacké ci jëfam ci umma islamique bi, mu nampe loolu ci njàngaleem Xaadimu Rasul ak tarbiya, mu liggéeyal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu Borom baaxee Xaadimu Rasul doom ju mu am ju ne, boo ko dee xool taxawaayam day mel ne la ko ca suñu Borom may may ko ka ca des. Nga seet ñoom ñëpp boo ko boolee muy complémentarité bu ci am, ñuy mottalante lépp. Nga xam ne boo ko doon méngale day mel na tey kenn ku ne dañ laa jox jukkib alxuraan ñu war a tari kaamil bi, noonu lañ ko defee. Cheikh Saliou nag ñun ci seen jëmmi bopp defe naa ne ku ko gën a mën a seede bokk nañ ci ñi ko gën a mën a seede, ndax jege woon nañ ko lool. Te yaakaar naa ne sëñ Habib mi ak bokk yi xam nañu ci dara bu baax a baax. Waaye li ñu fi wax lépp ci ay jikkoom dafa matale ba nga xam ne yeneen jikko yu safaan yi nga xam ne souligné nañ ko fi te muy nar a yàq ndaw ñi ci réew mi, mel na ne ku jël jikko yi ñu fi lim ci sëñ Saliou dana doon référence yoo xam ne ku ko teg dana doy sëkk ñu mën koo def muy ëlluwa joo xam ne njàngale mi ci nekk dana mën a màndal ñi nga xam ne dañoo soxlawoo yaraat jikko yi nga xam ne dañoo tilim te ñu nekk ci réew mi. Kon bàyyee na lu wér a wér a wér, kon mel na ne jógu fi, ndax dafa jamono daa dem ba nga xam ne ni ko oustaz waxe léegi, jullit yi ci seen bopp dañoo war a gën a doon benn, ndax ñi nga xam ne ña ca safaan ba sax ña ngay gisee fexe ba nekk benn. Kon li ñuy wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, te muy wax joo xam ne wax nañ ko léegi, ñépp ko mokkal, waaye baat bu mujj ba lañ ci gën a soxla ñu bañ a tàqali ko. Te loolu ña nga xam ne ñooy noonu lislaam foofu la ñuy xool ba ne ah ñii kat wala tafarraqu jooju appliqué wuñ ko, kon bu leen song mën leen a daal. Waaye nag bis bu mel ne bisu tey bii weddi na lool, ndax turuq yépp fi teew muy taxawaay taxawaay bu rafet boo xam ne bu liggéeyee kenn koo xam ne da nga mën a songa ci lislaam ci man ci dara dootu am. Kon ñoo ngi sant bu baax ci taxawaay bi, di sant ñépp ci turu Rawdu Rayaahiin. Sëriñ Ahmad Badawi mi ko jiite nee na mu ngi sant ñépp ñi fi teew, nga xam ne bàyyi ngeen soxla yi, bàyyi jafe-jafe jamono, ñëw ngir Yàlla bésu Xaadimu Rasuul bi mu jaral leen ko ngeen teew fi. Nee na mi ngi leen di sant moo waa Rawdu Rayaahiin gépp. Kon Yàlla nañu fi yàgg a daje te lii ñu yàgg ko def, ndax umma islamiya bi yëpp dajaloo ci genn guddi. Wóor na ma ne ñi fi teew ak njaboot gi nekk ci seen ginnaaw, li ñu fi indi ci ay jikko yu rafet ak li ñu fi roote ci xam-xam, ku ko appliqué, waxuma sax Sénégal, waaye mën naa yor àddina bépp. Kon Yàlla Yàlla gën a dëgëral umma islamiya bi yëpp. Ñuy ñaan Sëriñ Saliou moomu nga xam ne leeram dafa baawaanoon fépp ngir jëfam ju sell, Sëriñ Saliou moom Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem, te Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mii fi nekk, sunu borom eggale naal yi nga xam ne ku fi mas a jaar naal nga ko, mu eggale ko. Ndax Sëriñ Saliou, li ma ci yokk rek mooy képp koo xam ne mas na fay nekkal Xaadimu Rasuul, tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada, liggéeyal na la. Mu mel ne kon kenn ku ne ba mu lay liggéeyal nekk na ci sa ker, jël jikko ya nga xam ne yore nga ko, kee féetalee, kee féetalee, muy jukki ba. Mu mel ne kon moom tari na alxuraan bi, muy résumé ñi nga xam ne jaar nañ fi ñoom ñëpp, kenn ku ne mu jël sa jikko. Mu mel ne kon Xaadimu Rasuul bi nga xam ne liggéeyaloon na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki ko fi war a mujj nekk doomam ju mujj, kon day mel ne kon la ñooñu ñëpp yoroon ci jikko da koy matale, bàyyee ko fi sët yi jël, te kenn ku ne xam ne maam ak sëtam. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, képp ku fi mas a naal, doomi Cheikh Khadim yëpp tàmbali Sëriñ Tuubaa di fi mas a naal june la nga naal, Yàlla na ko eggale ci darajay Xaadimu Rasuul, ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko jataay bi Yàlla na yàgg am, te suñu borom gën a dooleel diine ji, déggu gi gën a bari, ba li nga xam ne mooy ba li ñu wax ni ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu, mu sax ba faw, te Yàlla def jàmm ci réew mi, te njaboot gépp muurloo ko bi jaahi sayyidil wujuud. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
نوجه الكلمة إلى الشيخ الشريف أحمد أيضا باسم الشيخ ليدعو للناس جميعا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسلم على كل أحد منكم باسمه ولقبه نيابة عن بلدكم الثاني بتلميت. وبتلميت كما تعلمون هو توأم مدينة بتلميت، توأم لمدينة طوبى، لأنكم تعلمون أن مدينة طوبى مؤسسها هو خادم الرسول، وبتلميت مؤسسها هو شيخ سيدية، إذن هما توأمتان. وهناك أكثر من حديث فيما يتعلق بهذه المدينتين ومؤسسهما. إذن ولا أغرب من ذلك أن آخر خليفة للشيخ سيدي بابا توفي قبل الخليفة بأقل من 15 يوم، وكلهم توفي يوم الجمعة. وأنا تحدثت بذلك قبل وفاة الشيخ صالح رحمة الله علينا وعليه. قلت لأخي هذا الشيخ: من أراد أن يبكي على الشيخ صالح فليستعد للبكاء، لأن الوقت انتهى. آخر خليفة للشيخ سيدي بابا توفي في هذا الأسبوع، وأنا عندي علم اليقين أن آخر خليفة للشيخ الخديم كذلك سيتوفي. لذلك أنا أعزيكم تعزية الإسلام، وأعزي نفسي أولا، ونقول إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها، وما ذلك على الله بعزيز. إذن لا أريد أن أطيل الكلام، وكما قلت طلبتم أن أقوم بالدعاء إن شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأزواجه وذرياته، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا ولا تجعلنا أتباعه. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم أكرمنا ولا تهنا وعافنا واعف عنا. اللهم أكرمنا ولا تهنا وعافنا واعف عنا. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا وأجر والدينا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تهلكنا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا ولا بما فعل السفهاء منا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
اللهم آمين يا رب.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.